Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si ànd bi ngeen di ànd ak chaîne bi. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi, su ko defee contenu bu bees ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. Lu gën a fës sa bopp xabaar yi dañu koy door rek Wally Ballago Seck mi nga xam ne nag jamono bii nuy wax ak yéen moom moo nekk ambassadeur bu RTS 1 rajo télévision bu Sénégal. Mu nekk nag tabb boo xam ne kii di directeur ba di Pape Alé Niang moo ko daal di tabb, moom mi di Wally Ballago Seck. Mu nekk nag lu ama am solo. Ñenn ci sénégalais yi nag jàpp ne daal mbir mi nekkul mbirum Pastef, mbirum Sénégal la, mbirum Sénégal la. Maanaam RTS 1 télé la boo xam ne télé askan bi la, nekkul télé benn parti. Kon nag képp koo xam ne gis nañ ne sa njariñ wala yow amal nga njariñ télé bi wala Sénégal, dinañ la tabb liñ la war a tabb. Mu nekk nag loo xam ne kii di Pape Alé Niang moo ko daal di def. Ñu bari jàpp ne comme moom mii di Wally Ballago Seck, élection yi fi amoon Amadou Ba la àndaloon, kon daal ak lu mën di xew waruñu ko mën a boole si gouvernement bu bees bi. Lépp lu ñuy def daal waru see mën a bokk. Mu nekk nag ay gis-gis yoo xam ne ñu si bari sénégalais gise nañ ñu ni mel. Am ñu ne nag moom daal mbir mi ku nekk sa intérêt ngay xool, dañ ko tabb. Popularité bi nga xam ne nag moom mi di Wally Ballago Seck am na ko, ñuy laaj moom popularité bi nga xam ne am na ko moom Wally Ballago Seck, lu tax topp ko woon bi muy topp Amadou Ba. Mbir yi nag nekkul si loolu, waaye nag jamono boobu dañoo gis que ne nag sénégalais yi dañoo yeewu woon bu baax a baax a baax a baax, bëggoon a changer seenum réew. Kon nag du kenn ku leen di wax fi ñuy xool wala ki ñuy àndal. Mu nekk daal mbir mu am solo boo xam ne Pape Alé Niang daal na koy def. Du ñàkk dinañ si ñëwaat gën koo yaatal. Jaa ngeen jëf.